Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhanahu wa taala, julli ci sang bu tedd bi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant Serigne Touba di yeesal suñu njëbbal, suñu yaakaar ci moom, di ko jaarale ci ki ko fi nekkal, muy taalibeem nekk ci kanamu njaboot gi, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha Al Bachir, mi Yàlla dogal tey mu jiite yoonu murit. Ñu koy ziyaara, di ko yeesalit suñu jaayante ak Serigne Touba, jaarale ko ci moom ak njabootu Serigne Touba gépp, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko fi, wéral ko, kàttanal ko, yeggale ab liggéeyam na mu ko bëggee te mu ànd ko ak ñun. Di ko masawu coono yu bari yi ci yor gu rafet te yaakaaru gi nga xam ni yor na ko, jiite ko yoon wi, te ku ne xamit fi mu toll. Waaye loolu lépp mu def ko ab jaayante digganteem ak sëriñ bi koy liggéeyloo. Ñoo ngi ñaan kon Yàlla mi nga xam ni mooy borom kàttan bi, di borom dogal yi, Yàlla ko Yàlla kàttanal, Yàlla bàyyi ko fi, wéral ko ba liggéey bi mu def ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko ak moom. Di ndokkeel it, di nuyu mboolem seen mbokku taalibe yi nga xam ni ay taalibe sëriñ bi la, te ñu bokk ak ñoom liggéey bi nga xam ni mooy liggéeyu sëriñ bi fii ci Ndakaaru ak li ko wër, te sëriñ bi ci mbaaxam boole ñu ko, boole ñu ko ba noppi jàpp ci bu wér, jàppale ñu, ndax bu ko bawoon ak ñun duñu xam fuñ koy awale ba ci awale kenn. Kon ndimbal googu ak jàppale gi ñoo ngi ko ciy sant geneen sant, te lii ñu dëgmal bokk ci jàppale gi, ndax moo ko wax na xam ñëwante buñ ko ñëwante, waaye mu ni dafa bokk ci liggéey bi, te ku ne xam na ni tabarkàlla at yi néewul, Yàlla yokku. Ne xam na ni it njéem ñi ko gën a féete ndaw ñoo am jafe-jafe masama moom ak responsabilité am, waaye nag loolu lépp xool ko, bëgg a jëm ci kanam rek te bëgg a ànd ak ñun. Waaye lim ma wax daal, ni ma wax leen ko, mooy fas yéene na ko. Ba mu koy wax sax ca biir weeru koor gi wala lu jiitu tuuti weeru koor gi, la ko jiitu na mu ko waxee woon, ma ne su ko nettali sax ndax diis na diis bu rëy rëy rëy, wone rek ak dogo dem na ci ba dee xanaa Waaye bu ma ko fekkee rek dinaa ñëw. Nga xam ni diisoon na lool te ña fekkee woon jataay ba. Kon muy loo xam ni amul njëg ci ñun, amul pay, ak tawféex la rek, tawféexu Sëriñ Tuubaa bu ñu sëriñ bi tawféexale ñun ñi nga xam ne nag sëriñ bi lañu féete yaakaar ko. Tawféex bu toll noonu mënee su ko fay. Woote bi nag looloo ko waral. Booba ba léegi it nag xam naa ni yéen a ngi dégg ci jumtukaay yu bari, muy réseaux sociaux yeeg journaux yi, ñépp di bind, taskatu xabaar yi, suñu xarit yi ñu jàkkaar lool ak ñeneen ak ñeneen, ku nekk ngi bind ba pare di tëral sax programme. Waaye loolu xër rek la ak yaakaar tamit ni noonu ñu ko waxee noonu lay demee. Li ci jëkk moom nga xam ni moo ñu ko waxal boppam mooy nee na dina ñëw le 27, mu tombe ak bésu àjjuma, di bésu juma, mu fas yéene ñëw jullee ko fii ak ñun ci jàkka ji Masaalikul Jinaan. Kon ñu jàpp ni loolu moo ñu ko wax, te jàpp nañ ko bu wér, te ñoo ngi koy waajal. Yéeneem nag foo ko takk weesu na ko, nee na fii lay le 27 ci weer bi ñu nekk di mois de mai, mu tombe ak bésu àjjuma, bu neexee Yàlla fii la koy jullee ak ñun. Ban waxtu lay ñëw nag, fu muy aw ak fa muy jaar ak fu muy nekk nag, loola dañ koy baax moom ak ña nga xam ne ñii ñoo ko gën a jige tey saytu lool. Te xam ni boo nekkee kilifa mu dem ba yenn at yi dab ko, ñi ko bokk muy ñun ñoo ko war a gën a sakkanal, ndax sakkanal ko mooy li nga xam ni mooy suñu dëgg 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 wareef ci jamono yi ñu toll. Ndax ñëw ci ñun sax jàpp nañ ni woon sax du ak sakkanal ba mu diis ci ñun, waaye moo ni ci jëmmi boppam ni loolu daa bokk ci liggéey bi. Comme daa bokk ci liggéey bi nag, te moom mas na maa wax ni ma dañ koy faral di wax na noppalu, te nee na noppalu mooy bàyyi li nga doon def rek, def leneen, te nee na moom li muy def fas yéene wu ko bàyyi. Kon dafa jàpp ni kon ci liggéey bi la bokk. Bu doon doy nag, mën nañoo jàpp ni doy na sëkk. Liñ ci tuddoon sax muy pose première pierre u institut bi, pose première pierre u institut bi desu ko fi defagum, ndax loolu dafa laaj ay waajtaay, ndax xam na ni am nañu assiette foncière boo xam ne bii ñoo ngi ci nekk di ko liggéey, muy man ak Cheikh Mouhamadul Bachir ci ndigalu sëriñ bi, nga xam ne daanaka noppi na. Te sama mbokku journaliste yi boo xawee xóotal bu ñuy génn di commenter ak di interpréter, waaye dinaa leen réserver la primeur bés buñ ca bëggee egg, dinaa leen wax naka lay demee incha Allah, ak fu muy demee ak naka lañ koy def. Ku ne xam na ni institut biñ fi bëgg a defar bu noppee dina méngoog barab bi ñu defar, dina doon lu yéeme loo xam ni dina yokkati sàkk ak ndamul sëriñ bi ci tool bi nga xam ni muy toolub lislaam bi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ko dénk, te ñi ko fi wuutu mat ko sëkk, nga xam ni bëccëg guddi ñoo ngi ci rek, di guddi nekk ci bëccëg, muy liggéey bu rëy rëy boo xam ne bii daanaka dina mat dimension bi dina egg ni Jàkka ji nga xam ni fii centre de rayonnement spirituel lay doon, culturel et islamique. Waxuma bu demee ni bu nekk bu réew mi, waaye maanaam bu nekk région bi yëpp, wala mu daal di nekk Afrique yëpp, wala sous-région bi yëpp. Kon dina ñëw le 27 bu neex Yàlla. Fii tamit lay jullee juma. Bu jullee juma it, fii lay des ñun, yendoog ñun ba saa su ko soobee mu dem dali fee ca Colobane, ca kërug Sëñ Touba gi nga xam ne kërug Sëriñ Touba la, dañ ko fi defalal Sëriñ Touba. Te mu ku ne xamit na mu demee kër ga ak taxawaay bi mu am ci taxawaay ci kër ga. Ñépp xamit ni bi muy ñëw di ubbi jumaa ji fa la daloon, ndax Sëñ Touba kër Sëñ Touba rek la xam. Bu ko defee mu nekk feek ñun samedi, nekk feek ñun dimanche. Lu mu ci bëgg nag ci diggante boobu, bu ñëwee ba wax ñu ko, ñu ànd ci ak moom, ndax ñun amuñu ak bëgg, amuñu ak bañ. Li mu bëgg rek lañ bëgg, te bu fi romboon sax ni ñu nii rek doy na sëkk. Bu ñëwee nag nu mu ko bëggee, dinaa leen ko wax, dinaa leen ci tegal seen bët, ndax xam ngeen ni sëñ bi it li fi xewoon, sëñ bee ngi ñëw Ndakaaru, doy na événement ba nga xam ni ñi nga xam ni ñoom lañ ci àndal, ñi ci jiitu di boroom réew mi ak administration, di ko ci yaakaar ci ndimbal, te yaakaar bu wérit ni dinañu ci jàppale. Ndax ba ñu ko njëkkee wax sëriñ bi, man mii la wax ni ma naa ko ko wax, maa ko ko waxal sama bopp ci téléphone, ci jotaayu sëriñ bi ak Cheikh Mouhamadul Bachir, mu bég ci lool. Kon yëgal naa ko ko, wax naa ko ministre de l'Intérieur, yëgal nañu ko ko, xam na waxtu yi muy ñëwee. Li ci des nag moom it dañ koy bàyyeeg boppam, bàyyi ko tamit ak sëriñ bi, ba nu mu ñu waxee ni noonu lañ koy bëggee di ko muy dérouler ci ak jàppaleem. Loolu it buñ ca eggee, looñ ci war a mën a yaatal dinaa ko yaatal ba yéen ñépp ngeen xam ko. Te it nag muy loolu muy événement bi. Am na nag ci biir événement bi programme ni ñu ko defee woon ci ubbite gi, nga xam ne fii ci Masalikul Jinaan ñun taalibe yi fi la ñuy nekk di dund suñu ngan, di ganale suñu gan fee mu ne, ak ñañ fay yebal ak ña fay nekk. Fii muy programme boo xam ne bii def nañu comité scientifique, am na comité d'organisation boo xam ni suñu mbokk yi nga xam ni ñoom ñoo ma séq liggéey bi, ku ci ne am nga ci wàll di nga ci dugg. Bu ko defee mu nekk programme bu rëy buñ koy gaaral moom sëriñ bi, wax ko lañu fay waxtaane diirub nekk gën fi nekk. Li habdin muridin saadiq bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Man nag addiye jooju laa leen woo. Nañ fexe ba bu ñu defoon benn, nañ def fukkam. Sëriñ bii mérité na lu ëpp loolu. Te it jëmalewu ko fenn lu dul dugal ñu ko foo xam ne bu ëllëgee buñ ko ubbee, bu ñu nee diw mu naa mu ne li nga defoon a ngi nii, benn la mu naa mu ne tegal nañ la ci junni muy tono. Gendu gi yendu àjjana. Boo dajale woon àddina ak li ci biiram, jal ko muy wurus ak xaalis, fayul genn yenduk àjjana. Jëlale naa lu ñu fi bàyyi di ko bàyyi ci armoire. Te kat sëriñ bi ci loolu la ñu woo. Ku ko liggéeyal Yàlla yërëm la, ku ko liggéeyal dem àjjana, ku ko liggéeyal am ngërëmu sama borom. Sëñ bi loolu amul njëg. Ba pare mu ñëwal boppam baaxee ñu. Nañ liggéeyal sëriñ bi. Te liggéeyal sëriñ bi kat, xam nga mooy ban liggéey? Mooy liggéeyal sa bopp.
Sëriñ bi nee na kenn defalul kenn dara, kenn deful kenn dara, lu waay def sa bopp. Yàlla ni man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha. Loolu rek laa leen di woo, di ci woo sama bopp, tey ñaan Yàlla mu sedd guy, ñu ànd kook suñu mbokk yi, taskatu xibaar yi, di woo nag ñi nga xam ni ñoo bokk ak ñoom tool bi, muy toolu lislaam bi, jiital ci mbokkam yu baax yooyu di sëñ Babacar Sy Mansour, di xalif général des Tidianes, di ko ci woo, di ko woo mbokkam mu baax moomu, ni ko kat sa doomu baay jooju kat a ngi ñuy gane si, bu ñu sañoon njaboot gépp ñëw niñ ko defee woon ci julli gi, te mu yebaloon rakkam yu baax yi ñuy xalaat sëñ Papa Malick, Yàlla na Yàlla yokk ngëneelam ak ña nga xam ni ñoom la fa fekk. Di ci woo waa kër suñu maam Cheikh Oumar Al Foutihi Tall, di ci woo Cheikh Mouhamadul Bachir Tall, di ci woo Serigne Madani Tall, di njabootu suñu maam tamit Cheikh Oumar, di woo suñu mbokku ahlu Laayeen yi nga xam ne suñu mbokk mu baax moomu di Baye Abdoulaye, bu yàggul la fi jóge. Ku ne xam na mu deman, na mu diggante woon yi, na mu meloon digganteem ak Touba. Soqe ko ci gox bi, ñoo ngi koy woo ak toute la communauté lébu. Di woo suñu mbokk yi nga xam ni mooy sang bi Guèye, di woo le grand serigne de Gare, les grands serigne de Dakar, di woo tamit la communauté chrétienne bi nga xam ne bii ñoo nekk fii te monseigneur jiitu ko, jiite ko. Di woo tamit ñi nga xam ni ñoo fi nekkal Jamaa Ibadu Rahman ak association islamique yi. Di woo suñu mbokku xaadir yi, di woo suñu mbokku ñaseen yi, di leen woo, di woo ñoom ñëpp. Barki démb la fi xalifa lew na jóge. Di woo suñu mbokku Thiénaba Cekkeen, maa ngi ñëw. Di woo suñu mbokk yooyu yëpp nga xam ni ñoo bokk tool bi. Di woo sama mbokk ya nekk Alhamdulilah, waa kër maam Cheikh Alak Dramé. Di woo communauté xaadar bi nga xam ni barki démb di leen jaale seen suñu kilifa bu baax boobu fa jóge. Waaye di woo ñëpp, ndax Cheikh Ahmad Mouhamadul Muntaxa, wolof yi li ñuy wax mooy ndawalu guddi la. Ñooñu may woo, bu leen neexee sax ni waroo ñoo woo, ndax ñoo ko bokk, nga ñëw ñu cee yey. Di wool képp koo xam ne daal bokk nañu lislaam bi, ñoo ngi lay woo. Am na ku ma wax léegi ni ma mbokk Baay Faal yi, man leen Baay Faal loo ni maa ngi woo sama mbokku taalibe yi. Dañu ni murit dëgg Baay Faal, man mii Baay Faal la. Kon ñoo jiitu ci yow ci woote bi. Kon bon, kon ñoo ngi woote ñépp, di woo suñu mbokk yi nga xam ni ñoo féete fële ca Médina Gounass, Cheikh Ahmed Tijane Ba, te ñu dëkk ak moom fii, mu nekk ci bopp. Ñoo ngi leen di woo, kon di woote ñépp rek, di sant ñépp, tey wax Yàlla nañ ci yegg ak jàmm ak salaam. Di soññ rek, di soññ ñépp ci bés bi nga xam ni ki ñuy gane si, wax dëgg Yàlla, mat na gan, mat na gan sëkk, ndax Serigne Touba moo ñuy gane si. Te moom lu bari Serigne Touba daa fireeku ci moom fii ci dëkk bii, ndaxte waxtu wii la jóge Ndar, ñu wàcce ko fii ci gare de Dakar, yóbbu ko Camp Dial Diop. Mu ànd ak ngorom nga ba dellu si fii, indi sërice bu mat sërice, séddale ñu ko. Bu ñu demee ba muy Muntaxa dellu si ci dëkk bii, war ñoo ganele.
Naqar wee la mu naqari naqare naqari woon, mbégte gii ñu war a bég di ko ko bégale war na koo fuuf ba ñu xam ni ka demoon moo indi sérité bi. Loolu rek la. Kon ñoo ngi gërëm ñëpp.